Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi, lu def di waxul lu ay di njàmbat. Tey nag mbokk yi, ñu indil leen lu doy waar di fait divers, mais fait divers la ci biir fait divers yi. Ca cité mixta dañoo fekk ay xale yu ndaw ci ab appartement ñuy jëfandikoo lépp luy wàllu senebar, waaye nag nekk ci mooy Yàlla goo xam ni foo ko natt weesu na ko. Ba tax na nag 11 xale yu góor jàpp nañ leen ak benn xale bu jigéen. Am ku ni may daw ñu koy wër ak beneen xale bu jigéen boo xam ni fi ne nii ñu ngi koy wër. Xale bu góor boobee daw nag dafa bàyyi téléphone am ca bërëb ya. Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk ci yéen mi ngi naan mbir moomu naka la demee fii ci réewum Sénégal. Waaw, réewum Sénégal, réewum mag ñu baax ñi, fi ne nii daal yaakaar nañ ni beneen xeetu jàngoro daal moo ñëw gane suñu fas yéene nag samp fi ab taatam, comme ni ñuy waxee samp taatam, comme ni ñuy waxee muy ñaawteef yi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Waaye nag mbokk yi, ku wax lii wax la ca des, appartement yi war nañ cee wax, ndax xale yi fi ne nii ni ñuy amee accès ci appartement yi ba ciy def seeni ñaawteef dafa mel ni comme bonjour. C'est très facile à acquérir, am pour am appartement lu yomb la. Waaye nag li ci doy waar mooy bu ñu tëjoo ci appartement yooyee ay ñaawteef rek la ñuy nekk. Waaye nag mbokk yi, mbir mi naka la tàmbalee ba fi mu yam, topp leen ñu ci biir waxtaan wi. Mbokk yi, kii benn xarit xale bu jigéen la bu ñuy wax Fatou Ngone Dee. Fatou Ngone Dee 17 at la am. Moom xale bu jigéen boobee dafa réeroon seen kër, maanaam dafa dawoon. Bi mu dawee seen waa kër ni dafa fàq di ko wër ba sonn. Police dem nañ fa déclarer, dem nañu fépp fu ñu yaakaar ni mën nañ fa fekk seen doom jooju, waaye fekk ñu ko fa. Ñoom jaaxle, ñoom famille ba. Waaye nag li ci am mooy ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi def nañu ab càmbar, dañoo rek dal ci loo xam ni dañ ni déedéet, ndax loolee mbokk yi ku ko yëg sax sa loxo dar gémmiñ te du yóbbaale ab dànk nopp darooti. Muy rek 11 xale yu góor yoo xam ni ay xale yu góor lañu ak benn xale bu jigéen, te ñoom ñëpp kat seeni at weesuwul 24 at, ndax ki ci am 18 at la tàmbalee ba 22 at, 24. Donc ñoom ñëpp ñu fekk leen ci benn immeuble wala boog appartement boo xam ni daal bu doy waar la, ci rez-de-chaussée bi la nekk, ci ab immeuble boo xam ni mu ngi foofee ca cité mixta. Mbokk yi, loolee nga xam ni xew na, mi ngi xew ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi dañ doon def patrouille. Ab patrouille lañ doon def di romb ba ab xet daal di leen dab ci yoon bi, muy xet goo xam ne daal foo natt fooraay ba weesu na fa. Ñoom alkaati yi ci noonee la ñu dem ba ca buntu néeg ba, ñu daal di toqué porte bi, daal di fëgg. Bi ñu fëggee nag mbokk yi, lañ fa fekk lu doy waar la ci ab patrouille dong, ndax alkaati yi ñoom bu ñuy nelaw ñun ñoom dañuy def ay patrouille ngir mën a sàmm suñuy kaaraange. Waaye nag li ñu gis ci appartement bi, dañoo fekk appartement bu saxaara saxaara saxaar ba mel ni dibiteri, xasaw xunn, ay xale yu góor ak xale yu jigéen dajaloo ci benn bërëb nekk ca la leen neex. Mbokk yi, loolee nga xam ne moom moo xew muy lu doy waar, ndax ñoom alkaati yi ba ñu duggee ca bërëb ba rek ci taabal ba dañ faa fekk lépp luy wàllum senebar, fekk fa yeneen i mbir yoo xam ne daal du worma ñu koy tudd fii. Waaye nag ku ci nekk xam na ni góor ak jigéen bu ñuy sëy bañ a am doom, am na loo xam ne dañ koy jëfandikoo. Donc fekk nañ ko ci taabal yooyu, fekk nañ ci ñett ci taabal ji, waaye nag fekk fa benn butéelu sàngara boo xam ne mi ngi ci kaw taabal bi, xale yu ndaw yee koy jëfandikoo. Waaye nag fekk fa leneen loo xam ni benn bi mooy sàngara yi, liqueur yi, bi ci des nag vin la, muy vin rose ñu koy wax ba léegi ñollu la. Waaye nag mbokk yi, ci noonee alkaati yi nekk foog ni fa la ñu yem, ñu fekk fa li nga xam ni moom mooy ay ngóor a keng, waaye nag ay comprimé la. Mu leer na la kon xale yi li ñuy def làmbatuwuñu ko te dañ cee saf-sàpp. Mbokk yi, loolee nga xam ne fekk nañ ko fa nag tax na ba ñoom seen xel ñaaw ci li nga xam ne moom mooy réseau boobu yi nga xam ni fekk nañ ko ci bërëb ba. Foofu nag dañoo fekk foofu neuf membres groupe bi daal di leen cay teg loxo. Waaye nag leneen nga xam ne xew na moom mooy ñaar ci ñoom dañoo rek daw ni fes, kenn gisu leen. Ci ñooñee muy benn waajoo xam ni ñi ngi koy woowee Alu. Moom Alu nee nañu moom moo fa indi woon senebar bi. Alu bañ ko tegee loxo, moom ci moom bañ ba alkaati yi ñëwee dafa daw. Bi mu dawee ba rëcc dafa bàyyi téléphone am. Waaye nag ñu ni du moom dongu, ndax am na ci keneen koo xam ne daal moom it daal nay daw, muy benn soxna soo xam ni mu ngi wuyoo ci turu Ami Fay.
Waaye ba léegi ñoom waxuñu naka la loxoom taqee ci mbir mi. Waaye nag mbokk yi, li doy waar mooy xale yu góor yooyee ndekete ci ginnaaw bi ñuy wër xale bu jigéen bi di ndey di Fatou Ngone Dee, ndekete Fatou Ngone Dee moom mi ngi ak xale yu góor yooyee tëju ci appartement bi, nekk ci lu leen neex, muy lépp li nga xam ne rek bànneexu bakkan la ak mooy Yàlla. Ñu ni kaw téef, ni tës, ni xalaas. Xanaa liñ ciy taftal rek mooy maa waaru. Donc li ñu waar mooy xale bu am 17 at mën a jóge kër famem dem ci ay mbedd, waxuma la dara, muy fanaan ak ay góor ci ab diir. Mbokk yi, loolu di lu doy waar. Xale boobay nag ñu ni ay xat ay atam matul dara, ndax ki nga xam ne moom mooy Fatou Ngone Dee moom bokk na ci ñi nga xam ni jot nañ koo jàpp, muy xale boobay nga xam ni xale bu ndaw la. Seen waa kër a nga koy wër ni dafa rëcc, dañ koo sàcc, dee na, mu ngi ci kaso bi, mi ngi hôpital. Ndekete loolee lépp dara amu ca. Xale bu jigéen ba daal mi ngi ci ay xale yu góor dajaloo ci benn appartement, nekk ci loo xam ne daal lu doy waar la mbokk yi. Ci noonee xale bu jigéen bi teg nañ ko loxo, moom bokk na ci suspect yi, police fekk na ko fa yóbbu. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci xew mooy témoignage xale bu jigéen bi moo daa di yokk ci mbir mi, maanaam yokk ci xar mi karaw, ndax xale bu jigéen bañ ko fa fekkee dañoo foog ni moom it dafa ñëw rek ci coobare boppam, ndekete yoo mbir mi leneen nang ci. Xale bu jigéen boobee nee na dañ koo nax ba indi ko ci bërëb ba. Liñ ko naxee mooy kaay dañuy def shooting. Shooting moom mooy xale yi li ñuy def di photo wu ci ay position, taal seeni lumière di photo wu, su ko defee ñu dugal ko TikTok. Loolu daal lañ ko naxee mbokk yi. Nee na ba ñu indi ko ca bërëb ba nag, bañ ko indee ca bërëb ba ci lañ ko fowee. Naka lañ ko fowee mbokk yi? Buñ sukkandikoo ci xale bu jigéen bi ak kàddug seedeem yi, moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy àndandoom yi dañoo dajale ba am lu toll ci 70 000 francs, daa di louer benn appartement pour ñaari guddi yoo xam daal dañ koy tegale fanaanoo fa, fanaane fa, waaye tamit fanaanoo fa xale bu jigéen bi ak ñamu nekkal. Waaye nag liñ ko wax rek moom mooy da ngay ñëw, su ko defee ñu def shooting photo, te shooting photo yooyee dañ koy dugal ci suñu page TikTok, loolu dina baax lool ci sa image. Fatou Ngone Dee am 17 at, ñu daal di koy déglu. Waaye nag biñ koy déglu, papaam moo taxaw, ndax bu leen fàtte ni ay atam matul dara, ni fi ne nii daal mën nañu ko jàppee ni mineur la. Waaye nag papam bi mu toogee dafa jaaxle, ndax papa ja moom déjà xelam génnoon na ci xale bi, ndax dafa wër a wër wër ba xamatul lu muy def. Mu ni kon kii fu mu nekk moo fa bàyyi boppam, te yaakaar naa ni la muy def daal daf koy def ci coobare boppam. Kon yaakaar naa ne bu demee dina dellu si. Noonu la papa ji raisonné. Waaye nag moom papa ji ñi ngi déglu doom ji ci kanamam, ma nga jommi taf gémmiñ gi di wax ni rek kii nga gis muy sama doom ji daal, ba mu dawee génn kër gi yàgg na lool, muy këri famille bi. Di wax ni rek xale bu jigéen bi moom ci boppam daal dinay confirmer ni man mii ngeen di gis dañ maa nax. Bi ñu ma naxee nag ba indi ma ci appartement bi, sama camarade yi dañ maa tëdde. Loolu la xale bu jigéen bi wax ci kanamu enquête kat yi. Mu ni rek dañ ko piégé ci photo shooting yooyu, ci lañ ko daal di naxee. Mu daal di nag duut baaraamu tuuma nag ñaar ca ñoom, kenn ki di wuyoo ci turu SC Touré am 24 at, ak C Diop mi nga xam ne am na 22 at. Ñoom ñëpp ñu ni dañoo yegg ci xale bu jigéen bi. Ma ni leen kaw teef tës xalaas. Xale bu jigéen bi de nee na ñaar ñooñu ñëpp yegg nañ ci moom su guddi gi ba fajar. Mbokk yi, muy lu doy waar. Premier élément yi nag daal nay wane ni rek lii ab réseau la. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew mooy ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo, ku ci nekk day weddi comme niñ koy defee. Yenn saa yi nga gis ni ñoo xam dañ leen di jàppee lu ni weng, ñu taxaw di ko weddi. Waaye nag li am ba am mooy ki nga xam ne moom mooy victime bi daal nay indi ay leeral, ñu ni ko loolu doyuñu. Ci noonu lañ ko yóbbu foofee ci hôpital bi ñu naan Abbas Ndao. Bañ ko yóbboo ci Abbas Ndao nag, ñooñee nga xam ni jot nañoo xool, mooy ñiy seet jigéen ñi, biñ ko xoolee dañoo confirmer ni effectivement xale bu jigéen bi yegg nañ ci moom ba dañ koo sax gaañ ci awraam. Mu nekk nag lu doy waar. Ñoom juróom-ñetti xale yu góor yooyee daal nañ leen mujjee placé en garde à vue ba noppi di leen toppee mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di def ay ñaawteef, muy association de malfaiteurs. Waaye tamit li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum jëfandikoo wàllum seneebar, doon mbooloo di jëfandikoo seneebar, rawat rax ci dolli nag Ñu jël ab mineur bu ndaw, xale boo xam ne ay atam matul dara, ñu jàpp ko, détourné ko ba noppi, ñoom ñëpp ñu daal di ko yegg ci kawam, caxat caxatee ko, yàq ko yaxeet. Muy loo xam ne lu doy waar la, mbokk yi. Ki nga xam ne nag moom moo rëcc di alu, ña ngi koy wër ba léegi, tegaguñ ko loxo, waaye li wér te wóor mooy téléphone am boobu mu bàyyi ca appartement ba mën naa doon élément clé ngir mën koo teg loxo. Keneen ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi nga xam ni moom it daal dinay daw, di soxna si fay, moom tamit ñu ngi koy wër ba léegi, jotaguñ ko. Waaye nag li ci am ba am ci, mbokk yi, mooy réseau boobee daal doon na réseau bu doy waar boo xam ne ay xale yu ndaw lañu, ndekete yàgg nañ koo def. Ba tax na nag teg nañ leen loxo fi ne nii, yóbbu nañ leen ndungu siin, di xaar nag naka la wànnent du mujjee ak gëtam. Mooy xale bu jigéen ba ak ñamu àndaloon ñëpp. Waaye nag ñenn ñi mu àndaloon nag, li ñu leen di toppee moom mooy forcer xale bu jigéen bi, yàqataan ko. Moom xale bu jigéen ba ak ñamu àndal di ay ñoñam dinañu dellu seeni mbir. Yaakaar naa ni muy mbir moo xam ne doy na waar, di ab kaw tiif, di tës, di xalaas. Donc mi ngi noonu, mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci suñuy actualité des faits divers. Waaye nag mbokk yi, il faut ñu wax ci appartement yi nga xam ne daal xale yi pour am ko day yomb ci ñoom lool, te yenn saa yi ci biir appartement yooyu la musiba yi gën a mag di xewee, te ñi koy amal buñ nee leen ñii la, da nga naan déedéet, ndax ay xale yu ndaw la ñuy doon, xale yoo xam ne amuñu benn responsabilité. Souvent ñu leen di fekk ci yoo xam ne daal mbetteel lay jur. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, lii laa leen di tegal tey ci table yi, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyew ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf, sama gars yi.